Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alsaabiqi lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamina zuhuruhu. Mbokki, mu mel ni dellusiwaat nañ ak yéen ci seen émission bii di émission jotaayu xam-xam, al majalis al ilmiya, alxames ju nekk ci waxtu wi ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokkum daara, seen mbokkum taalibe Babacar Pouye Touba Toul. Fa tabaarakallaahu, jotaay yi ñu koy amale fii ci seen YouTube bii di 3 TV, muy ñetti T ak benn V. Naa la T yooyu mooy teewlu, tawféex, texe. Waxtaan yin fii waxtaane, soo ko dee teewlu dinga ci amee tawféex, soo ko jëfandikoo dinga ci am texe. Kon nag V bi def naa ko mooy vision, kon dee leen ko vision ndax ngeen am ci loolu. Ñiy sant Sëñ Fallu Fay mi nga xam ne moo nekk ci liggéey bi, fa tabaarakallaahu, mooy jëwriñu kër gi, di ñaan Yàlla dolli ko tawfiix, tey sir fala naja saadatu daarayni ci barke Alquran karim. Seydina Alin Fay mii ñuy àndal muy sunu caméraman bu xereñ, fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy ñaan Yàlla dolli xiiwalam, fa tabaarakallaahu. Mu mel ni keroog ñoo ngi woon ak yéen ci wasiyatu Maas Ibnu Jabal yi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkoon Maas Ibnu Jabal. Di ñaan ci Yàlla ak Cheikh Mahamadul Muntaqa, suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba mu àggale naali ak yéene ak mboolem kër yi diini ji. Fa tabaarakallaahu, keroog ñu ngi tegoon suñu baaram ak yéen ci islaahu zaata bayna naasi, mooy ñaar ñoo xam ne siqaaq wala adaawa wala baxda wala lu mu mën doon daa dox seen diggante. Yow jullit bi la la ca war, te yonent bi saa sam dénkoon ko Maas ne ko foo gis ñaari jullit yu jàppante, foo gis ñaari jullit yu jàppante, doxal wax ju baax def ko ci seen diggante ba ñu àndaat. Fa tabaarakallaahu, bokk na ci bokk yi sifa wala wasiya yi nga xam ne yonent bi dénkoon na ko Maas Ibnu Jabal mooy boo leen di def dara na ngeen ci tàmbalee bismillah. Jullit lépp lu muy def lu baax la war a def, moo tax jullit lépp lu muy def rek na ca tàmbale bismillah, ñaan. Booy lekk, balaa nga def dara, samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Na nga tudd Yàlla, na nga lekk ak sa loxo ndijoor, waaye na nga lekk li ne ci sa kanam. Loolu jikko ju rafet la. Waaye booy lekk doo tudd Yàlla, jël sa loxo càmmoñ di ko lekkee, la nekk ca wàllu jaabur nga di ko xëcc di teg sa kanam, loolu jikko ju ñaaw la. Moo tax yonent saa sam dénkoon ko Maas Ibnu Jabal mooy na ngeen di jëf dara, waaye boo leen jëf na ngeen ci tudd bismillah. Bu fekkee ne nag yeneen ñaan yi nga xam ne dafa aju ci nit ki da ko war a ñaan, loolu da ko war a xam. Lu mel ni booy sëy ak sa soxna, ñaan nga nga war a jàng, doo wax bismillah, waaye da ngay wax mooy allahumma jannibna seytaan wa jannibi seytaana ma razaqtana. Mooy Yàlla, Yàlla nu muccal ci sëy bii may sëy ak sama soxna, Yàlla nu muccal ci seytaane ak lépp lu bokk ci seytaane. Yeneen bi nee na ñaan googu soo ko ñaanee booy sëy ak sa soxna, bi ngay commencé sëy ak moom ba kere ngay pare, seytaane amut wàll ci seen sëy bi. Waaye soo ko defut nag, loo def soxna si rek seytaane def na ko loolee. Bu doom juddoo nga am ci 5%, seytaane am 5%, muy 10%. Yéen a bokk, yéen a bokk, yéen a bokk doom bi. Looloo tax léegi façon doom bu ne ngay gis ndax ñàkk a jàng ñaan googu. Sooy dugg ci duus nga jàng ñaan gi nga xamante nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, muy ba ñaan gi nga xam ne moom la yonent bi saa sam digle booy dugg ci xamaam, mooy allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaisi. Booy génn nga wax alhamdulillahi alladi asaba anil aza wa afani. Kon yooyu yëpp ay ñaan la yoo xam ne nit ki daf ko war a xam. Bokk na ci yi nga xam ne yonent bi saa sam dénkoon na ko Maas Ibnu Jabal mooy na ngeen di won aw mer soo leen meratee, te loolu Alquran karim suñu borom indi na ko ci Alquran karim, muy wal kaazimina al xaysa wal aafina ani naas. Boo demee suñu borom indi na ko ci Alquran karim, muy boo meree na nga wanu sa mer, waaye ki la tooñ na nga ko jéggal. Loolu daa bokk ci makaarimu axlaax. Waaye bu fekkee ni Seydina Ali mi daf maa tooñ, ma di ko wan ne ko man maa la gën a nekk, maa la gën a nekk bandi, wala man maa la gën a capable, wala man maa la gën a coupable, mu wax ma lu bon, ma waxaat ko lu bon, mu waxaat ma lu bon, ma waxaat ko lu bon. Su wagee su yàggee waxante lu bon lay doon, ndax mbaam kat bu la weqee Nga weq ko. Mbaam sax boo moytuwul moo la tane, parce que mbaam xam nañ ko ci weqaate, waaye yow doomu aadama xamul la ci weqaate. Kon bu la nit waxee lu baaxul, na nga ko jéggal rek. Boo demee ci Muxtaar Adab jàngaloon nanu ko: wa in bulita bi shaxsin laa xalaaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli. Bu la Yàlla nattoo nit ku bon, nit ku diis, nit ku doywaar, ku jikkoom ñaaw, koo xam ne daa ñëw ci yow di la satmu, di la ŋaññ, di la wax lu bon, ne su boobaa na mel ni déggoo ko wala waxut ak yow. Wa in bulita bi shaxsin laa xalaaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli. Loolu nag jafe na léegi jamono ji. Li xew mooy ku la wokk nga wokk ko, ku la dóor nga dóor ko, ku la xuri nga xuri ko. Bu yàggee foo leen mujj dem, kenn ku ci nekk fa muy mujj rek da ci am kersa, ndax seytaane dox seen diggante, te seytaane boobu des na tuuti mu génn, kenn ku ne rëccu lam daan def. Kon yooyu yëpp fa tabaarakallaahu jaru ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon maas na ngeen di wan na aw mer, waaye na ngeen di jéggal doomu aadama yi, ndax am na nit ñoo xam ne denoo mën a tooña, mën a tooña, mën a tooña, mënoo mucc ci ñoom. Ko defee nag yow yaay jël jikko ji rafet rek, bañ koo topp ci jikkoom bu ñaaw, waaye nga jël sa jikko bu rafet yow nga jëm cee topp ak moom, nga jëm cee dund ak moom. Bi ci topp, yonent bi saa sam dénkoon na maas muy ijtinaabi ma xaramahul islam, mooy na ngeen moytu lépp loo xam ne lislaam daf leen koo xaraamal. Lépp loo xam ne dafa xaraam te lislaam xaraamal ko, nit ki daa war a moytu loolee, dafa war a bàyyi loolee, dafa war a daw loolee, ndax li xaraam xaraam na. Te doomu aadama yépp suñ maase woon di ànd di def lu xaraam, du tax mukk li xaraam dagan. Bu doomu aadama yépp maasoo woon di def lu xaraam, du tax mukk li xaraam dagan ilaa yawmi diini. Bu doomu aadama yépp maase woon bay li dagan, du tax li dagan mujj xaraam mukk ilaa yawmi diini. Dégg nga, mu xam ci tëgg la wala fecc wala way. Sëriñ Tuubaa mii nu yaakaar, xoolal la mu wax ca bayit ba: walaytu laxwan wa an laxwin mudbiran. Ñu ne ko fan nga jëm kon? Mu ne lillahi bil qur'aani ni'mal munsilu. Sëriñ Tuubaa ne na won naa ay caaxaan ginnaaw, won naa lépp loo xam ne Yàlla kese newu ca, won naa ko ginnaaw. Ñu ne ko fan nga jëm? Mu ne maa ngi jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, moom rek mooy ki nga xam ne moo jara dégmal, te ci moom lañ war a jëm, ndax ci moom lañ bàyyeekoo, ci moom lay delluwaat. Kon nag bi nga amee kattan, am wér, am xam-xam, am mën tal, am fekke, jëmalal sa bopp ci Yàlla say jëf xawliyan wa fi'liyan. Dégg nga, yeneen bi saa sam dénkoon na maas na ngeen moytu kàcc, muy fen, muy wax lu du dëgg. Gis nga Seydina Ali, baatub laa ilaha illallah ak wax lu du dëgg mooy ñaari baat yi nga xam ne mën naa yëngal aras. Nga tey boo toogee nga sa kurus naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, bu yàggee aras day jaayu ci kalima laa ilaha illallah boobu ngay tudd. Moo tax sëñ Mouhidine Samba Diallo, yal na Yàlla dolli ko leer, boo demee ci téere boobu mu bind, daa wax ne nit ki war nay góorgóorlu ba gémmiñam mu koy tooyal ak baatub laa ilaha illallah. Waaw, waaye nit ki noonu itam wax lu du dëgg noonu la yëngale aras, ndax nit ki saa soo waxee lu du dëgg, dafa am benn genre picc buy génn ci sa gémmiñ naaw dem ba ci suufu aras toog fa naan Yàlla man may fenu diw, doomi diw ak diw. Suñ borom du deñ di ko picc ñandaaw loolu du deñ di ko wax ba suñ borom ne yéen malaayka yi ak mboolem ñi ma bind, rëbal leen ma ki fen fen wi, ndax sonal na ma. Kon gis nga wax lu du dëgg baaxul, te it day yàq ak mbokk, te bu ko nit ñi xesee xam ci yow sax matatoo seede. Gis nga ab fenkat matut seede. Moo tax yeneen saa sam dénkoon maas ni ko na ngeen góorgóorlu bokk ci ñi nga xam ne da ngeen di wax dëgg, mooy kon su boobaa da ngeen moytu wax lu dul dëgg. Yeneen bi dénkoon na maas ne ko bu leen nay, ndax nay day ñoddi nit ki jëmale ko ci mu bañ a dimbali doomu aadama yi, te su boobaa am na ci bàkkaar, bu faatoo sawara la jëm. Waaw, nay baaxut. Boo yoree alal war nga caa dimbali doomu aadama yi, war nga caa jëf itam ci yoonu Yàlla te jëmmi suñu boroom rekk tax. Moo tax nay baaxut. Dénkoon na itam na ngeen moytu way ak bépp xeetu way bu mu mën di doon, mu xam musique la, mu xam akopes la, mu xam rapport la, yooyu rap noonu, yooyu ñooñu def ay rasta nga xam ne dañuy wiccaxu di sànni ay tànk ak yu mel noonu, yooyu nga xam ne ay xeeti wax yi caaxaan la, yooyu yëpp Yonent bi saa sam dénkoon na ko maas ne na ngeen ko bàyyi. Dégg nga, ndax wa su'araa yattabi'uhumul ghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa taf'aluun aw maa laa ya'lamuun. Kon nga gis ne daal wax boo ko dee wax rek na nga xool la ngay wax, segaat ko bu baax a baax. Li ñuy wax xawlu zuur, muy waxi caaxaan ak seede caaxaan, bokk na ci ka ya nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye woon na ko saxaaba yi keroog ba mu toogee ak ñoom Loolu xadis boobu boo demee ci téere bu ñuy wax Tanqihul Xawli wala Taftihul Xawli di nga ci fekk wax ja mu gën a yaatu. Dégg nga, Yonent bi saa sallam dénkoon na itam sa Maas ne ko na nga moytu li ñuy tuddee an namima, muy rambaaj. Rambaaj na nga ko moytu. Te xam nga wax na ni laa yadxulul janna an namama, ab rambaaj du dugg àjjana. Mooy koo xam ne balaa moo am jàmm dana fexe ba dox diggante Babacar Puy ak Sëñ Fallu Fay, fexe ba teqale leen ñoom ñaar. Lu mu xam ci lu bon wax ko Babacar Puy, mu bàyyi ko ci Fallu. Lu mu xam ci lu bon wax ko Sëñ Fallu, mu bàyyi ko ci Babacar Puy. Nga xam ne ay sos lay doon, ay rambaaj lay doon, moom daal foo ko fekk rek fexe ba dox diggante nit ak nit lay doon. Loolu yenn saa yi boo demee ci kër yi, borom kër yi bu ñu xëyee liggéey fa tabaarakallaahu, jéegi ndaw yi des fi. Yenn saa yi nga gis benn meer bu jóg yolos yolos dugg ci kër, tas kër gi, yëngal kër gi, bu borom kër gi bu ñëwee bu moytut bu ñaanee ndox duñ ko may ndox mukk mu naan. Loolu nag fa tabaarakallaahu jikkoy rambaaj la. Bi ci topp itam mooy ñaaw njort baaxut ci benn ci ab jullit, waaye nag baax na ci alal, baax na ci ruu. Ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Sa mbokkum jullit boo ko gisee bul ñaaw ci moom, bul ñaaw ci moom njort. Ñaanal ko bu fekkee ne doon daa nekk ci lu baaxut, wala nga maandu ci la muy def bu fekkee ne mënoo koo jubanti. Dégg nga? Waaye nag bu dee alal moom baax na. Boo gisee koo xam ne xaati u tariq la, ab bandi la, ñaawal njort ni kat sa portable bi boo ko dugalut fu baax, waa ji boo taseeg moom mën na laa agressé. Mun ngaa ñaaw njort itam ne ah man kat ruq bi est-ce que war naa fee mën a jaar, ndax ruq bi kat dafa mel ni am na ay bandi. Soo ñaawut njort ba dugg fa, buñ la reyee boo moytuwut yow yaa ciy perte, wala ñu jam la paaka. Kon yooyu yëpp nga gis ne ñaaw njort am na côté bu mu baax, waaye am na côté bu mu baaxut. Côté bi mu baaxee mooy ñaawal njort ci sa alal, ñaawal njort ci sa ruux, waaye nag bul ñaaw njort mukk sa mbokkum jullit. Nga gis rek as gor suy dem, xamoo fu mu jëm, xamoo fu mu bàyyeekoo, doonte kon sax béréb bi mu bàyyeekoo du béréb boo xam ne béréb bu ñuy màndarga lu baax la, bul ñaaw njort, utal ko ay ngant yu bare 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 bare. La ci topp mooy jëw, alxibatu, jëw. Fa tabarakallahu am na ñeen ñaari saxaaba yoo xam ne dañoo toog di jëw ki njëkk a njaalo ci lislaam, te nu dóor ko, te nu rey ko, te nu rajmu ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ca guddi ga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def koo gis mu ne ci biir ajana di doxantu, ànd ak ñenn ci saxaaba yi faatu woon ca Badar, bokk na ci Hamza, mu ànd ak ñoom di doxantu. Ban xëyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ñaari saxaaba di ko jëw naan ah diw kat daa sàggan, moom kat daa njaalo, waaye yi ñu def nii baax na ci moom, ndax yonent bi moom comme alxuraan wàcc na, lépp lu waaye def te bokk ci rek moom alaa kulli haal dina la atte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal ne leen kaay leen ñu ñëw, ñu ànd ak ñoom ba gis am mbaam mu dee, jiifatul ximaar, mbaam mu dee ba nëb, ba saxe, ba sax ya di génn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen lekk leen ci, lekk leen ci, lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen lekk leen ci medd mi. Saxaaba yi ne ko waaw yonent bi nan lañuy lekk ci medd mi? Mu ne leen kii ngeen di jëw de, lekk ci medd mi moo gën ci yéen jëw gi ngeen koy jëw, ndax moom de bii ci guddi gis naa ko mook saxaaba yi daanu woon keroog Badar, bokk ni ci Hamza, ñu ngi ci biir taaxi àjjana yi di dox, ndax àtt bi ñu ko àtt ci àtte lislaam. Kon fa tabaarakallah gis nga alxiibatu asadu mina sina, jëw moo gën a tar njaalo. Gis nga nit ki bu njaaloo dañ ko war a door 100 yar bu fekkente ne sange wut, bu fekkee daa sangoo dañ ko war a rey. Loolu la lislaam digal. Waaye kon buñ ne jëw nag moo gën a tar njaalo, kon ñu xam ne jëw lu garaaw la. Moo tax bokk na ci yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon na ko Maas ibnu Jabal ne ko na ngeen moytu jëw ci jëwante seen diggante, waaye na ngeen moytu itam dagg ak mbokk, ndax mbokk man Yàlla maa ko fond, maa ko fondement, maa koy jokkale, maa koy sos. Mbokk ci man la bokk man Yàlla, muy baatu rahim, ku ko jokk ma jokk la, ku ko dagg ma dagg la. Kon nag fa tabarakallahu foofu la ñuy daggee émission bi rek ba alxames jële ji ñëw insha allahu taala ñu àndaat ak yéen yu mel ni suul xulqi, ñaaw ji ko, al kibru, al faxru, fa tabarakallahu ifsaahu suu, yooyu yëpp ak zulmu, yooyu yëpp ay ndénkaane loo xam ne yonent bi dénkoon na ko Maas ci wasiyam bi muy wasiyatu Maas ibnu Jabal. Boo demee ci Ihya Ulumuddin bu imaamu Xazali da nga ko fekk wax ji gën faa yaatu. Fa tabarakallahu ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi baal ñëpp àq tey baal ñëpp àq tey ñaan borom subhaanahu wa taala jéggal nu, dafa nu tawfiq tey si falaa na yaa saadatu daare nii, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Fa tabarakallahu nii nii ànd ak yéen jotaay bi fii ci Touba Toul TV, émission bii di émission jotaay xam-xam Al Majalis Ilmiya. Noonu lañ koy ànd ak yéen ci groupe WhatsApp bi, noonu lañ koy ànd ak yéen chaque àllarba ci rajo Touba Toul bee, fa tabarakallahu muy Cosaan TV, fa tabarakallahu ngir jàng suñu diini ak waxtaane tomb yi nga xam ne Danañ jëriñ. Ñoo ngi ñaan borom subhaanahu wa taala weeru koor wi ñu nekk, yàlla na ci génn ak jàmm, waaye buñ ci génnee suñu borom nangul ni mboolem li nga xam ne na ñaan ñu ko ci mu dem ak jàmm, te bu ëllëgee buy dellusiwaat tam fekk na fi. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Yàlla na Yàlla defar suñuy mbir, defar seeni mbir, def suñuy post dara. Seen mbokkum daara, seen mbokkum taalib Babacar Pouye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.